Cheikh Abdoulaye borom xaas mu maam Cheikh Anta Mbàkke Gaawaan, mburit nga, saadix nga, Baay Faal nga. Yow sa mbaax yi yem na ma, Cheikh Abdoulaye Diop, sa yërmande gi yaatu na, Cheikh Abdoulaye borom xaasa baax yi yem na ma, Cheikh Abdoulaye aajo yaa ca gaaw, yërmande gi yaatu na, Cheikh Abdoulaye Diop. Yow sa mbaax gi yem na ma, Cheikh Abdoulaye Diop, sa yërmande gi yaatu na, Cheikh Abdoulaye borom xaasa baax.
Cheikh Abdoulaye Diop Khass, gis nañu jinne ju màgget ba gisatul. Cheikh bi, kooku moom jinne yoo xanaa bu demee ba màgget daa war a dem retraite, dem mu génn ci ki mu duggoon, dem grand place ba tëddi, wala moom loolu nu mu demee, jinne bu màgget ba gisatul. Et le marabout a dit que il peut aider Didier à se guérir, mais il va guérir 100%. Et si ça sort, Et si ça sort, ça peut même tuer la femme.
Ndaw si mën na dee.
Tu as dit quoi?
Am na ku lay woo de.
Elle est méchante, la femme.
Non, bu fekkee daay ko bu fekkee man pour ma dindi ko dëgg. Femme bi mën na dee de.
Li ma frappé ci loolu mooy xale bi da doon jógee Paris di ñëw ci man, maa ko indi. Mu dajeeg benn tubaab ci avion bi. Yow li ma la wax, yow mii di ma questionné fekkee ko. Mu dajeeg benn tubaab ci avion bi, kii di jëm si fii, kii di jëm si fii, te jinne ji nee na moom fexe na ba tubaab bi jëm si fii pour man ma mën koo dimbali. Xoolal loolu, xam nga loolu man affaire boobu daf ma frappé ci boobu xol. Te jinne ji moom it des fois ci jinne dugg nit ndeysaan dem ba yërëm ko, mënatul génn, mais bu gisee sëriñ bu ko mën a génne day dem def ci kéemtalaay kàttanam. Nga xool xale bii mu dugg, jinne ji nee na jënd na ñetti yoon 4x4 mu yàq ko. Xale bi def na accident, nee na accident bi moom moo ko waral ba ñëpp dañoo jàppoon ni dee na. Xam nga kon Yàlla lu mu jeexalul du jeex. Nga xool ni moom yooyu yëpp tante na ko ci xale bi parce que xam na ni moom mënatul. Te xoolal jinne buggul dem bàyyi xale bi, beneen jinne di ko dugg. Moo tax léegi moom nee na dafa def kéemtalaay kàttan ci côté boobu pour def lu mu mën xale bi ñàkk bakkanam, mais sottiwul. Ba bis biñ koy génne fii, gis nga li mu wax, dem na ba ni moom mënatul amal boppam njariñ, amalatul kenn njariñ, kon mënatul toog parce que gisatul, defatul dara. Li muy def mooy dem ñibbi. Léegi jinne fan lay ñibbi? Mooy ci ndox. Jinne ba demee ba tële ci ndox. Kon léegi ci seen biir émission 100% preuve dinañ leen ci dimbali, wax leen dëkkuwaay jinne, wax nañ ko ci meloy jinne. Moom sëñ Ablaye ku xam-xam ni génn na ko, waxati ko, waxati ko. Mais pour wax la ni jinne bu demee ba la léegi mag laa, mënatuma pour sëriñ ba di ko liggéeyloo, moo tax mu lay wax mu ni comme doole jëm am amatu ko, doon ne ke yàqal na kee, parce que nee na da daan yor xaalis. Des fois nga gis yenn baax yu ëpp yi, lu ëpp loolu da koy faral def. Da ngay gis nit ndeysaan bu téye 1 million balay am jàmm mu génn ci loxo. Mais maye dafa am ñaar bi ngay def, xam fa nga koy dugal bokkut ak ñi nga xam des fois nga mere ci nit dem ci ay foowu ak bërëbu fowukaay ak bërëb yee di ca maye. Bu ko ci ndaw ci benn côté, bu dee la mu àndal foo la bëgg, ala kulli haal dafay dëkk di maye fa mu jëm, balay xëy ñaar dërëm du ko dese, dafay am ci côté boobu. Kon di wax ni loxo bu bët boo déggee ñu naan rab da koy def, jinne da koy def, day permettre boo amee 10 000 mu ni 10 000 bi du fi fekk bi ñaar dana la def yore di yaram nga dem fajoo ko, ñetti wala mu xabtal nit wala mu dugg nit indi ko dugg la nga jox ko ko, parce que toujours day bëgg nga torox. Mooy li ngay dégg nit ku nekk Europe ni am naa fa 12 ans mënu ma am dara, am naa fa 7 ans dama sonn, dama def lii, dama def lii. Sénégal fii da ngay gis kuy kërti kërti bay bëgg a dee, weer bi mënulaa génneel dara. Dañuy conseillé nit ñi dem xooli seen yaram, ngeen xool si ñi ci biir émission 100% preuve. Li ci sëñ Ablaye wax rek, xamal ni lii loolu mooy cause bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Abdoulaye borom xaas mu maam Cheikh Anta Mbàkke Gaawaan, mburit nga, saadix nga, Baay Faal nga. Yow sa mbaax yi yem na ma, Cheikh Abdoulaye Diop, sa yërmande.